Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Teg bandeex la ñu am saa su nekk rek di ànd ak yéen ci site internet bi di Buzz MTV Sénégal. Di gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañ koy do rek jàmmarloo yu tar yi nga xamante ne rek nemmeeku nañ ko ca diwaan bu Kër Massar, dox ci diggante ndaw yi nag ak takk der yi. Li ko waral dul lenn rek lu dul ne nag seen terrain bi nga xamante ne rek fa la ñuy fubalee, dafa wéyal seen entraînement, dañu bëgg a tabax nag ab préfecture. Moo waraloon nag yooyu la jàmmarloo yu métti métti. Waral rek kii di Bilal Diatta bi nga xamante ne moom moo nekk maire bu Kër Massar nag daat nay wax rek ne njiitum réew mi ne dara jël responsabilité ngir dakkal boobulee fitna. Ci conférence de presse bi nga xamante ne rek doon nañ ko amal ci mairie bu Kër Massar Sud, moom Mohamed Bilal Diatta moom ci jëmi boppam rek daat nay yëkkati kàddoom ne nañ nag boobule bërëb nga xamante ne rek fa la ñuy defee sport ak lépp loo xamante ne rek culture la, mu ñeel terrain Aiguillon ba nekk ci unité 4 bu Parcelles Assainies nag, ne nañu daal dañ ko bëgg a tabax ab préfecture. Ci naka noone nag ndaw yi fa dëkk dañoo daal di rek mer ba tëdd ci suuf. Moo waraloon nag ñu doon amal ab point de presse, waaye boobu de point de presse mujjul yegg ndax gendarmerie nag da ko daal di yàqate, maanaam daal da ko daal di gàntal. Ndaw ya fa fare nag jamono ji dañoo daal di rek mer ba futt, moo waraloon ñuy jàmmarloo ak ñi di takk der ya fa nekkee. Mu nekk nag mbir moo xamante ne rek jot nañoo teg loxo ñaari journaliste ak seenu matériel. Kenn ñenn ci ñoom nag jot nañoo jël seeni micro, seeni trépied ak yeneen ak yeneen yoo xamante ne rek daat nañu koy teg loxo. Ci naka noonu nag ñoom ndaw yi ne nañ daal duñu nangu tey, duñu nangu suba ñuy tabax seen terrain boobu nag ab préfecture. Di kàddu yi nga xamante ne jot nañ ko yëkkati. Ci naka noonu nag moom maire ba di Bilal Diatta nag daat nay weel ab conférence de presse am ci bërëbu locaux yu mairie bu Kër Massar Sud, waaye nag ma ngay daal di sàkku ci njiitum réew mi rek Bassirou Diomaye Diakhar Faye mu daal di ciy jël nag ay matukaayam, bu ko defee rek mu daal di gàntal lépp luy coow lu dox ci digganteem ak ndaw ñi. Moom maire bi di Bilal Diatta ma ngay sàkku rek ci ndaw yi ñu gën a rek waxtaan, xool naka la ñu def rek ba saafara seen jafe-jafe. Ba tey ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu, dañuy àddu wax ci mbir mu doy waar mi nga xamante ne rek daal dinay xewee ca diwaan bu Caajaay. Kii di directeur bu centre bu Caajaay nag daal dinay luubal lu toll ci 27 million ci suñu koppar. Mu nekk million yoo xamante ne rek ne nañu daal ay wéy laago ñoom ñoo ko daal di woon moom la daal di rek luubal, daal di leen arnaqué ba noppi triandé leen. Ma ngay wuyoo ci turu Théophile Diouf, nekk directeur bu centre des handicapés bu Caajaay. Moom ci jëmmi boppam rek ne nañ daal bu ñu mucculee dinañu ko daal 3 ati kaso yoo xamante ne da koy daal di tëdd, ginnaaw ba mu luubalee nag lu toll ci 27 million yoo xamante ne rek mu ngi ko jëlee ci lu toll ci 427 personnes yoo xamante ne rek dañoo daal di am nag lii di ab handicap, maanaam daal ay wey laago la. Moom moomu nag da doon faral di ñëw ci ñoom rek di présenté wu comme partenaire canadien, bu ko defee nag mu leen di laaj xaalis ngir jox leen ay financement. Jot na trompé nag yooyu le woy laago nga xamante ne rek seen xaalis nañu ko amee ci yalwaan dong rek la ñu ko daal di amee. Moom si jëmmi boppam rek ne nañu daal jotoon nañu ko daan sax ci mbir mu nu mel, ndax nag dafa yàgg di def nag jëf ju nu mel. Ci naka noonu nag bu ñu moytulee ñeneen dina tëdd 3 at yi kaso, waaye nag dina daal di fay rek koppar yi nga xamante ne da ko daal di rek luubal ba noppi joxe ndàmpaay ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy wéy laago yi. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu, dañuy daal di àddu rek wax ci kàddu yi nga xamante ne rek kii di Amadou Ba, député bi nekk membre ci parti Pastef, daat na yëkkati kàddoom nag daal di joxe xalaatam ci proposition bi nga xamante ne rek bëgg na ko foofa ca pencum ndaw réew mi, ab loi bu xamante ne rek dañ ko daal di voté, bu ko defee ñu dakkal nag li nga xamante ne rek moom mooy liggéeyu collectivité locale yi, jarale ko ci matière suuf, maanaam ndaggam suuf mi nañ ko daal di bàyyi rek ba yeneen élection. Di kàddu yi nga xamante ne kii di Amadou Ba daal dina koy yëkkati ginnaaw ba mu gisee rek jafe-jafe yi nga xamante ne rek moom la ñu gis nag ci wàllum suuf. Coow li bari na lool ci réew bi di Sénégal. Kii di Amadou Ba bokk ci membre parti Pastef, moom ci jëmmi boppam rek daat nay wane beneen réforme bu ama am solo ngir ñu dakkal nag compétence bi nga xamante ne collectivité locale yi ñu ngi koy def jëmale ko rek ci gestion foncière. Ci naka noonee moom si jëmmi boppam rek daat nay gis ne rek mbir mu nu mel dafay daal di taxawal structure publique bi ci mel ni SICAP, SN HLM ak yeneen ak yeneen. Moo waral nag ne na bu ñu ko defee lii di ministre de l'urbanisme moom si jëmmi boppam rek dina am jafe-jafe nag ngir jot ci suuf si ngir ñu wéyal réew bi ci wàllum développement. Ne na nag foncier bi nga xamante ne rek jamono ji daal moo jur coow nag, wala bala nga koo am rek mu métti lool nag, nañu ko daal di rek joxe ci gratuite, bu ko defee rek ñëpp mun a am jàmm. Waaye gis nañu rek facture yañ cay def nag daal dinay diis lool nag ci askan wi. Ci sortie médiatique bi nga xamante ne doon na ko amal, moom Amadou Ba daal dinay wax nag njëriñ bi nga xamante ne rek réew bi di Sénégal soxla na ko suuf ngir yokk nag lii di am koom-koomam. Moom Amadou Ba dafa daal di gis ne rek Bu ñu xoolaatee yëf yi lañ bataal système foncier bu Sénégal, mbir mu nu mel nag buñ ci nekkee rek di def ak jowentuwaat mën na gàntal li nga xamante ne rek moom la waroon a jur comme progression économique. Daal ne proposé état ci jëmmi boppam rek mu jëlaat contrôle total ci suuf si ñuy dagg, di kaddu yi nga xamante ne rek jot na ko jébbal agence nationale. Bu ko defee mu jox ko liggéey boobu, jox liggéey bi agence nationale de l'aménagement du territoire, ñu dippee ko ANAT. Bu fekkee ne rek foncier bi nga xamante ne rek jamono ji ñu ngi koy waxtaanee ci réew mi avancé wul benn yoon, daal dinay dëggal nag xalaatam. Bu ñu sukkandikoo ci moom, ne la agence bi ci jëmmi boppam moom moo war a définir ay proposition yu leer ci ay pàcc yu wuute yu ñeel suuf si nga xamante ne dañ koy jagleel bay mi, ak suuf si nga xamante ne dañ koy def pour industrie yi, maanaam usines yeeg yeneen ak yeneen, ak suuf si nga xamante ne rek dañ koy joxe pour alam bi gën a naat. Bu ko defee rek ñu bàyyi nag suuf si ñuy jël di ko pasar pasaree di tabaxee nun leen neexee. Nañu protéger suñu suuf si, rawatina forêt classée yi. Kii di Amadou Ba gis na ne rek loolu mooy priorité bi. Ginnaaw nag bu ñu préserver suñu suuf ci wàllu mbay, ndaxte nag dañoo daal di gis na rek léegi dëkk bi ak tabax dëkk bi moom moo waral sax mbay mi na mu waroon a ñoŋee ñoŋatu ko. Moom nag daat nay proposé ngir ñu tere lépp luy délibération foncière ci zone stratégique yi. Bu ko defee ñu identifier nag suuf si gën a baax, ñu daal di koy accepter. Waaye nag dañuy gis ne rek suuf si gën a baax dañ koy jox ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo koy faral di tabax mu nekk béton. Ci naka noonu nag ma ngay sàkku ab classification bu leer ci forêt classée yi. Bu ko defee rek ñu bàyyi yàq bi nga xamante ne rek ñu ngi koy yàq. Bu ko defee nag ñu mën a am projet yoo xamante ne rek ay projet immobilier lañ. Ci naka noonu nag daal nay anticiper ci projet yu mag yi nga xamante ne rek dafa ñeel wàllum infrastructure. Kii di Amadou Ba daal nay insister nag ci njëriñ bi nga xamante ne rek anticipation bi ñuy def nag, maanaam njaayum suuf bi ñuy def saa su nekk dara. Ginnaaw ba mu cité rek que ne am na ay futur projet ferroviaire yoo xamante ne bëgg nañu ko ci diggante Dakar ak Bamako, muy wane njëriñ bi ak kaaraange yi am ci suuf yi ca njëlbeen. Bu fekkee ne rek defuñ ci lenn, askan wi ñoom ñooy continuer di jël suuf si nag di ko tabax di ci dëkk, te mbir mu nu mel nag état ci jëmmi boppam rek moom moo ci gën a sonn. Moo waral nag mu daal di sàkku rek ginnaaw avertissement bi nga xamante ne jot na ko def, di sàkku ci njiitum réew mi moom si jëmmi boppam rek mu daal di tracé nag chemin de fer ak ay autoroute yoo xamante ne rek dañ cay installé ay repères, te tere nag suuf si nga xamante ne dañ koy faral di jaay ngir tabax. Mu nekk mbir moo xamante ne rek bu ko defee dina gën a yombal investissement bi nga xamante ne rek ñu ngi koy def, waaye jaarale ko ci cartographie numérique bu mucc ayib. Mu daal di jeexalee ay kàddoom moom Amadou Ba, ñu ne daal dafa bëgg rek ñu ñoŋalaat gestion foncière bi. Bu ko defee ñu def ab cartographie numérique boo xamante ne rek ñëppay am accessibilité ci boobulee suuf. Ne nag faw ñu définir rek zone d'industrie, bu ko defee ñu daal di gën a xoolaat bu baax investisseurs yi, waaye nag daal di identifier bu baax terrain yi nga xamante ne rek ay hectares yi hectares lañ, ñu daal di koy joxe nag ngir mbay mi, industrie. Mu nekk initiative boo xamante ne rek nee na bu ñu ko defee dinañu renforcer waat bu baax nag attractivité bi dox ci diggante nag sénégalais, waaye jox leen ab transparence ak visibilité ci yeneen porteur de projet. Di kat yi nga xamante ne rek kii di Amadou Ba daal dina koy yëkkati. Ba tey ci wàllum xibaar nag, bu ñu jógee foofu dañuy àddu rek wax ci ñaari frère yi nga xamante ne daal nañuy ñàkk seen bakkan ci ab accident bu métti nag. Ñoom ñooñu nag dañoo daal di mbëkk rek ab camion ci route nationale numéro 1 ci diwaan bu Tambacounda. Mu nekk moto boo xamante ne rek ñaar ñi ay mag ak rakk lañ. Ñoom ñooñu nag ña ngay woyee ci turu Bendian, seen sant Bendian la. Ñoom ñoo daal di rek mbëkk ab camion boo xamante ne rek ca wet ga la nekkoon. Kii di Moïse Thiaré Bendian moom ci jëmmi boppam rek ne nañ amoon na nag lu toll ci 47 at, ndax ma nga gane si àdduna ci atum 1978. Bu dee rakkam bi moom tamit ma ngay wéy ci turu Francis Kali Bendian, moom tamit ma nga am 41. Ñoom ñaar ñëpp ñàkk seen bakkan ci accident bu am ci diwaan bu Tambacounda. Yëf yi nag mi ngi daal di xew rek ginnaaw bu 21 heures jotee ba tegal 50 minutes ci route nationale numéro 1 bu Tambacounda, ci 8 kilomètre ak digganteem ak commune bu Balla ci département bu Goudiry. Boobule moto nag nee nañu kii di Moïse moom moo ko doon dawal, daal dafa daal di mbëkk rek ab camion. Ci naka noonu rek la daal di ñàkk bakkanam ci saa si, ak frère ba mu àndaloon moom tamit nag mu ñàkk bakkanam. Ci naka noonu nag daat nañoo alerté ñii di gendarme yu Goudiry, daat nañuy ñëw ci boobulee bërëb ak sapeur pompier yi ngir def constat bi. Nga xamante ne rek moom mooy néew bi nag daat nañ koy transféré ca morgue bu hôpital régional bu Tambacounda. Bu dee chauffeur camion bi nag mu ngay woo ci turu Serigne Mbacké Ndour, Serigne Maka Ndour, moom ci jëmmi boppam rek jamono ji daat nañu koy teg loxo. Ma nga gën a si àdduna ci atum 1980, fekk baax ca diwaan bu Géejawaay. Am nag juróomi tout tànk yoo xamante ne rek daal dina koy am. Moom ci jëmmi boppam daal dinañ koy placé garde à vue, ña ngi koy toppee homicide involontaire. Du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen jotaay xabaar.
Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen raw.